Asalaamaaleykum mbokk yi ñuy déglu, ñu ngi leen di nuyu ci turu Yàlla borom jàmm ji bëgg ñépp dégg te nangu yoonu njub bi mu tëral ngir am jàmm ju wér ak moom ba faw. Am nanu mbégte ci li nu mën a dellu si tey ngir dégtal leen seen émission bi tudd Yoonu Njub. Tey nag dañuy wéy ci sunu nafar ci xibaaru yonent yi, di xibaar bu baax bi wone ni bàkkaarkat yi mën a jube ci kanamu Yàlla. Ba léegi nu ngi nafar Tawret, di téere bi Yàlla soloon ci xelum Musa yonentam. Ni nu ko gise woon, Tawretu Musa am na njariñ lool ci képp ku bëgg xam dëgg gi, ndaxte mooy fondement bi Yàlla tegoon ngir nu mën a nattu lépp li nuy dégg ba xam ndax ci Yàlla la jóge wala déet. Gisoon nanu ci ndorteel Tawret ni sunu maam Aadama bàkkaare woon ak ni bàkkaaram lawe ci askanam wépp, mel ni jàngoro juy wàlle ba indaale naqar ak dee ak mbugal gu dul jeex, ni ko Yàlla aji sax ji tëkkoo woon. Waaye nu ngi sant Yàlla ci li mbind mi ne fa bàkkaar bare, yiwu Yàlla gën fa bare. Noonu gisoon nanu ne ci bés ba Aadama ak Awa bàkkaare, Yàlla ci yiwam yëgle woon na ne dina yónnee benn bés ci àddina ab ràmmukat ngir jot doomi Aadama ci alkande ji bàkkaar indi. Ci njàngum nafar mi weesu nag, gisoon nanu ni Yàlla woowe woon Ibrahima digga def ak moom xeet wu bees wu yonent yi ak rammukat bi naroon a soqi ko. Noonu Ibrahima jur Isaaxa, te Isaaxa jur Yanqoba, Yanqoba jur 12 doom yu góor. Te Yàlla soppi woon na turu Yanqoba mu nekk Israel. Léegi nag nanu wéy ci suñu nafar ba gis ni Yàlla jëfandikoo woon askanu Ibrahima di bànni Israel, ñu nekk ay misaal ak i royukaay ngir won doom aadama yi ni Yàlla aji sax ji mel ak ci wan yoon la bàkkaarkat yi wara jaar ba rëcc ci àtteem bu jub bi texe. Ci sunu gëstu ci Tawret, gisoon nanu ni Yàlla bàyyee woon doomi Israel ñu nekk ay jaam ci réew Misra diirub 400 at, ni mu ko xamale woon Ibrahima bu yàgg. Bi àpp bi Yàlla tëraloon mate nag, yónnee na bànni Israel Musa mi bokkoon ci ñoom te màgge ca kër Firawna buuru Misra bu soxor bi. Noonu Yàlla yebaloon na Musa ci Firawna ngir mu wax ko ne Yàlla aji sax ji nee na, bàyyil sama mbooloo mu dem jaamu ma. Waaye Firawna bañ, di reetaan naan, kuy aji sax ji? Duma bàyyi bànni Israel ñu dem mukk. Ci kaw loolu nag, Yàlla xamaloon na boppam Firawna ak waa Misra jaarale ko ci juróom-ñeenti musiba yu metti yu dal ci waa réew ma mépp ba des bànni Israel. Waaye firnde yee kéemaan yi Yàlla def ci kanamu Firawna taxul mu réccu ba déggal kàddug Musa. Noonu Yàlla ne Musa, dina wàcce meneen musiba ci Firawna ak ci Misira. Gannaaw loolu dina leen bàyyi ngeen dem. Noonu gisoon nanu ni Yàlla fàdde taaw ya nekkoon ca kër Firawna ak ci këri waa Misra yépp. Waaye Yàlla musaloon na taawi bànni Israel ndax deretu mbote ma ñu taqaloon ci seen bunti kër. Ndaxte Yàlla moom ci boppam digoon na leen ne deret ji nekk ci seen bunti kër xàmmeekaay lay doon ngir yéen. Bu ma gisee deret ji, dinaa leen teggi te musiba du leen dal. Kon nag jaare ko ci deretu mbote ma, gisoon nanu ni Yàlla teggee woon këri bànni Israel bañ a fàdd seeni taaw, waaye mu rey taawi waa Misra yépp ndaxte taqaluñu woon deretu mbote ci seen bunti kër. Noonu la Yàlla goreele bànni Israel ci loxoy Firawna. Ni nu ko gise woon, njariñ li nettalib bésub teggi boobu ëmb moo gën a am solo fuuf muccuk doomi Israel ci nootaangeg Firawna. Ndaxte mbind mi nee na mbir yooyu leen daloon misaal la ci nun ñiy dund ci jamono ji lépp mat. Li Yàlla bëgg a xamal ñépp mooy lii: nettalib deretu mbote ma bànni Israel taqaloon ci seen bunti kër ngir Yàlla aar seeni taaw ci dee te goreel leen ci notaangeg Firawna, misaal la ci yoonu mucc wi Yàlla tëral ngir musal bàkkaarkat yi ci dee faaw te goreel leen ci buur bi gën a soxor Firawna, maanaam seytaane. Kàddug Yàlla dafa nuy won ne doom aadama yépp dañu mel ni ay jaam. Xëy na am na kuy wax naan, waaw waaw, xam nanu ne ay jaami Yàlla lanu kay. Waaye loolu dëppoowul ak li borom bi Yeesu wax ci Linjiil bi mu naan, ci dëgg-dëgg maa ngi leen koy wax, Képp kuy def bàkkaar jaamu bàkkaar la. Te gannaaw doomi aadama yi ay jaami bàkkaar lañu, ay jaami seytaane lañu tamit, ndaxte seytaane mooy kilifag bàkkaar. Te li wér peng mooy ku di jaamu seytaane amuloo menn pexe ngir goreel sa bopp. Ndax jaam mën na goreel boppam? Ndax mën na jox dara kilifaam ba mu bàyyi ko mu dem yoonam? Xëy na loolu mën na dox ak kilifa gu baax, waaye du mën a dox ak kilifa gu mel ni seytaane. Ni Firawna, seytaane tamit du bàyyi mukk ay jaamam ñu dem. Cëy nun doomi aadama aka noo torox! Ana ku nuy goreel ci nootaangeeg seytaane mi nu def ay jaam? Cant ñeel na Yàlla, yónnil nanu ku nu mën a goreel. Mooy musalkat bu am doole bi wàcce asamaan te yonent Yàlla yépp seedeel nañu ko. Ci Tawret jàngoon nanu ni Yàlla dige woon toj boppu seytaane jaare ko ci ramukat bu sell bi naroona judd ci janq. Ci saboor déggoon nanu ni yonent Yàlla Daawuda binde ne ramukat boobu Yàlla tudde doomam des na bëtt ay loxoom ak i tànkam, rey ko ci biir metit yu tar. Ci Linjiil nag jàngoon nañu lu bare ci mbirum ramukat bu yéeme boobu. Mooy doomu Maryaama di Yeesu Kirist mi dundoon dundu gu mat sëkk ba noppi dee ca bant ba ngir sunuy baakaar te dekki ca bàmmeel ba. Noonu la Yeesu matale woon li yonent Yàlla yi bindoon bu yàgg ci mbirum musalkatu bàkkaarkat yi. Ci dëgg-dëgg Yeesu Kirist mooy mbotem Yàlla mi tuuroon deretam mel ni mbote ya ñu rendi ca bésu teggi ba. Daanaka 1500 gannaaw ba Yàlla gorele bànni Israel jaare ko ci deretu mbote ma, gisoon nanu ni Yàlla bàyyee woon nit ñi ñu daaj Yeesu mu jub mi ca bant ba. Te li ngeen war a xam mooy ca bésu màggalu tegg ba ca lañu ko daajoon ci bant. Noonu la Yeesu Kirist amale woon tembe misaalu mbotem bésu teggi ba. Ñàkk xam moo taxoon nit ñi daaj ko ca bés booba, waaye Yàlla dogaloon na ko ba àddina sosoogul. Ndaxte Yeesu mooy sarax su mat sëkk su mujj si Yàlla tànnoon. Deretu Yeesu Kirist mooy njëg gu jaadu gi Yàlla laaj ngir jot doomu aadama yi ci nootaangeeg bàkkaar. Moom la mbind mi wax bi mu naan Yeesu Kirist deewal nanu ca bant ba mel na mbote mi ñuy rend ji, jébbal ko Yàlla ca màggalu bésu teggi ba. Noonu Yàlla firndeel na ni ku jub la, donte sax dafa muñaloon ñi jiitu jamonoy Kirist ba jéggal leen seeni bàkkaar. Kon ci jamono ji ñu ne Yàlla wone na bu leer ne ku jub la, di àtte ni ku jub képp ku gëm Yeesu te ba tey dëkk ci njubteem. Léegi nag nanu bàyyi nettalib bésu teggi ba, jéem a fàttaliku li nu jàngoon ci mbirum yoon wu sell wi Yàlla dénk bànni Israel. Ci sunu gëstu ci Tawret gisoon nanu ni ndamu Yàlla feeñoo woon Muusa ak bànni Israel ca biir màndiŋ ma, wàcce ca tundu Sinaay ci biir safara ak dënnu ak i melax. Noonu la Yàlla jottale bànni Israel fukki ndigalam yu sell yi ak yeneen ndigal yu bare yi ñuy woowe yoonu Musa. Yàlla sant leen ne na nga bëgg Yàlla sa boroom ak sa xol bépp ak sa bakkan bépp ak sa xel mépp. Bul am yeneen Yàlla ndare man, bul sàkkal sa bopp xërëm, bul jëfandikoo turu Yàlla aji sax ji seen boroom cig neen. Del fàttaliku bésu noflaay bi, def ko bés bu sell. Na nga bëgg sa moroom ni nga bëgge sa bopp. Teralal sa ndey ak sa baay. Bul rey nit, bul njaaloo, bul sàcc, bul fen, bul bëgg yëfi jàmbur. Te ci ndigal yu sell yooyu Yàlla tegoon na ci wax yii: ku sàmm yoon wépp waaye xëtt ci lenn ndigal rekk, jàdd nga yoon wépp. Képp ku dul topp lépp lu ndigal li yoon wi santaane, Yàlla na alku. Moom la yoon wu sell wi Yàlla dénk Muusa wax. Yow miy déglu tey, ndax sàmm nga yoonu Yàlla wu sell woowu santaane ne faaw nga mat sëkk ci xalaat ak ci wax ak ci jëf, li ko dale sa bésub juddu ba ci sa bésub dee? Bés bu nekk, waxtu wu nekk, guddeeg bëccëg, faaw nga bëgg Yàlla sa boroom ak sa xol bépp ak sa bakkan bépp ak sa xel mépp. Te it faaw nga bëgg sa moroom ni nga bëgge sa bopp. Ndax matal nga yoon wu sell woowu? Yow ak man xam nanu ne matalunu ko de. Mbind mi nee na ku jub amul, du kenn sax.
Sunu waxee ne amunu bàkkaar, kon nax nanu sunu bopp te dëgg nekkul ci nun. Ci lu góor jur mësula am kenn ku ci matal lépp li Yàlla bëgg, ndaxte jikkoy bàkkaar lanu judduwaale nun ñépp. Xëy na am na kuy laaj naan, su fekkee ne kenn mënula matal yoonu Musa, lu tax nag Yàlla jottali ko doomu aadama yi? Ndax Yàlla ku bëgg ñépp alku la? Déedéet, Yàlla bëggul ñépp alku. Yàlla aji mbëggeel la te bëggul kenn alku. Kon lu tax Yàlla jottali bàkkaarkat yi ndigalam yu sell yi, bi mu xamee xel ne kenn mënu ko matal? Lan mooy solob ndigal yooyu? Yàlla tontu na laaj boobu bi mu naan, sàmm yoon wi taxul kenn jub ci kanam Yàlla. Solob ndigal yi daal mooy wone bàkkaar. Yoon wi tëj na ñépp ci dooley bàkkaar ngir ñi gëm Yeesu Kirist jot li Yàlla dige woon ci seen kaw ngëm. Kon gis nanu ne Yàlla dénk na bàkkaarkat yi ndigal yu sell yi ngir wonnu sunu matadi fa kanamam te tettenu ci Yeesu Kirist mi nu gàddul sunu alkande ci bàkkaar indi. Ci biir nit ñi, borom bi Yeesu Kirist rekk a ci mataloon ndigali yoon wu sell wi Yàlla dénkoon Musa. Ni nu ko gise woon, Yeesu wuute na lool ak nun, ndaxte bokkul ci sunu jikkoy bàkkaar ji nu am. Yeesu mooy ruuwu Yàlla gi jóge asamaan te juddoo ci janq bu mësula sëy. Yeesu yoroon na sunu jëmm, waaye yorul woon sunu jikko ju bon ji. Loolo taxoon bi mu nekkee ci kaw suuf mu mënoon a wax ne, bu leen defe ne ñëw naa ngir dindi yoonu Muusa ak waxi yonent yi. Ñëwuma ngir dindi leen, waaye ngir ñu am ci man. Ndax dégg ngeen li Yeesu wax? Diis na lool te neex. Yeesu ne ñëw na ci àddina ngir amal yoon wu sell wi Yàlla dénk Musa. Ndax jàpp ngeen loolu? Yeesu Kirist defal nanu li nu mënul woona defal sunu bopp mukk nun doomi aadama. Matal na yoonu Musa wu sell wi, te gannaaw loolu mu daldi tuur deretam ca kaw bant ba, gàddul nu sunu alkande ngir musal nu ci àtteb Yàlla bu jub bi. Yeesu yeyoowul woon a dee, ndaxte musula def bàkkaar. Wante ngir matal pexem mucc mi Yàlla dige woon bu yàgg, borom bi Yeesu ci coobare boppam joxe na bakkanam ngir nun. Te gannaaw ba mu tuuree deretam ngir fayal nu sunu boru bàkkaar, Yàlla dekkal na ko ca ñetteelu fan ba. Déglu leen li mbind mu sell mi wax ci loolu, mu ne yoonu Yàlla wu sell wi mënula dab ñi bokk ci Yeesu Kirist, ndaxte lu yoonu Muusa mënul woon a def ndax néew dooley nit, Yàlla defe na ko nii. Dafa yónni doomam ngir mu yor sunu jëmm nun ñiy bàkkaarkat, te mu jébbale bakkanam ngir dindi bàkkaar yi. Noonu la Yàlla tase nguuru bàkkaar ci nit. Yow miy déglu tey, ci wan yoon ngay jaar? Ci lan nga wekk sa yaakaar? Ndax wekk nga ko ci xibaar bu baaxu Yàlla ci mbirum ramukat bu jub bi la gàddul sa alkande? Wala ci sa jëfu bopp nga wekk sa yaakaar ba tey? Bul fàtte kon li kàddug Yàlla wax bi mu naan, ñiy wekku ñépp ci jëfi yoon wi ñu alko lañu, ndaxte bind nañu ne képp ku dul matal lépp lu ndigali yoon wi santaane, Yàlla na alko. Waaye Yeesu Kirist jot nanu ci alkande ji yoon wi indi, mu gàddul nu ko ba far alko moom ci boppam, ngir képp ku ko gëm am dund gu dul jeex te doo sànku mukk. Nu ngi leen di gërëm ci déglu bi te di leen fàttali ne su ngeen amee ay laaj wala ngeen bëgg jot téere bu yaatal seen xam-xam ci mbind mu sell mi, mën ngeen nu bind ci Yoonu Njub, boîte postale 370 Saint-Louis. Yoonu Njub, BP 370 Saint-Louis. Ci njàng mi di ñëw, ci coobareg Yàlla, dinanu àggale sunu nafar ci mbindi yonent yi ba gis ni Almasi bi Yeesu matale woon lépp li yonent Yàlla yi yëgle woon ci mbiram, ba ubbil doomi aadama buntu mucc ak jàmm ba faw. Yàlla na leen Yàlla barkeel te leeral leen ci li nu jàng tey, te ngeen fàttaliku li mbind mu sell mi wax naan yoonu Yàlla wu sell wi mënula dab ñi bokk ci Yeesu Kirist.